Bon, asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Kirène TV. Donc ñu nekk suñu quatrième numéro de la semaine. Donc tey aussi ñu demoon seeti suñu naataango di Maître El Hadj Diouf. Donc El Hadj Diouf, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Kirène TV.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu internautes yi, di nuyu tamit staffu Kirène TV, di leen encourager tam si initiative bi nga xam ne jël nañ ko ba ñëw seet sama tey. Donc maa ngi leen di jaajëfal ci loolu noonu déjà.
Donc El Hadj Diouf, fi ñuy tàmbalee laaj yi mooy nekkoon nga fi ay jamono en 2009, juin 2009, ay adjoint coordinateur bu Diass Uni. Donc ñu dem ba nemmeeku ne poste boobu quitté nga fa. Lan moo waral nga quitté poste boobu? Est-ce que yow ba léegi membre nga ci mouvement boobu ñu dippee Diass Uni?
Waaw, bon, question bi c'est très intéressant parce que dañuy wax quitté, mais en vérité musuma quitté Diass Uni, parce que Diass Uni bañ koy taxawal, poste yi nga xam ne jëloon naa ko fa, waa responsabilité yi nga xam ne jëloon naa ko fa, ci AG lañ ko defoon. Donc je tiens à préciser que ne dafa am juste ay membres Diass Uni yu jógoon ñu ne ñoom léegi nekkatuma seen porte-parole. Donc ci sens boobu la woon, mais du woon ne man personnellement man maa quitté Diass Uni. Donc musuma quitté Diass Uni. Et pour revenir à la question, ba léegi membre Diass Uni la, parce que Diass Uni bañ koy def pour waa Diass ñëpp la. Xooluñu parti politique, kan moo bokk fan ak kan moo bokkul. Képp ku dëkk Diass, dañu jàpp ne yow si Diass Uni nga bokk. Donc man Diass Uni laa bokk ba léegi.
Donc si sa wax nee nga ay membre ñoom ñoo jóg ne yow El Hadj Diouf doyatu leen pour mu nekk seen porte-parole.
Waaw. Ok.
Donc lan moo waral loolu? Parce que yaakaar naa ni ay nit du ñu jóg rek ne El Hadj Diouf, yow dootoo nekkaat suñu porte-parole.
Waaw.
Est-ce que yow nekkoo si ñaari couleur?
Non, malentendu la woon rek, malentendu la woon, parce que jamono jooju noonu, juin 2019 boobu ngay wax, ci la rejoindre woon Solution. Solution tamit, pour mu wax tamit lan moom fa yóbbu woon, c'était dans un cadre social, parce que ñoom dañu ma invité woon ci action sociale yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon développé, ñu invité ma ci. Te puisque ñun dañu naan ñu ne acteur de développement lañ, lépp loo xam ne dafa concerner développement, dafa concerner social, nit su la ci invité, foog naa ne la moindre des choses mooy nga dem rejoindre ko. Donc malentendu boobu moom moo duggoon ba li am membre yooyu jóg ñu ne non, bokkatuma wala yoratuma seen parole ci Diass Uni. Mais après ñoom même membre yi ñoom ñoo revenir xam ne erreur la woon, parce que déjà ñoom dañu jàppoon ne c'est pas compatible Diass Uni ak Solution. Mais dama jàpp ne rek sotti ci ak def la, def ci la, du loo xam ne incompatibilité war na ci mën a nekk. Yëpp ci ay action de développement la, action de défense des intérêts de la localité, puisque lépp c'est positif te dafay booster développement bi, di défendre intérêt yi nga xam ne moom mooy intérêt localité yi. Dama jàpp ne lépp mën nañ ko def ci même sac, parce que mën nañ ànd. Waaw, malentendu boobu daal moo ci duggoon.
Ci dem Boobu demee woon turu Diass Uni?
Non.
Turu El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf laa yóbbu.
Maintenant si lañ gis que ne yow waroo dem.
Waaw.
En tant que membre de Diass waroo dem rejoindre Solution.
Diass Uni Waaw, ñoom dañ jàpp ne en fait mënu ma nekk Solution en même temps di nekk Diass Uni wala di nekk membre actif u Diass Uni. Ñoom loolu lañ jàppoon.
Donc Mouvement apolitique.
mais juste malentendu la woon rek. Waaw, c'est un mouvement apolitique, mais tamit maa ngi préciser, ba may dem Solution, deewu ma fa woon avec des ambitions politiques. Deewu ma fa woon avec des ambitions politiques parce que dañ ma invité sur des actions sociales, des actions de développement. Moom laa préciser tout à l'heure. En aucun moment Solution musuma fa dem ay ambitions politiques yoo xam ne mu jiital ma fa. Donc c'est des actions de développement, des actions sociales yi nga xam ne moo ma fa yóbbuwoon.
Waaw. Donc mën nañ ne comme par exemple yow ba ngay dem Solution, da nga fa demoon pour intérêt personnel wala intérêt général?
Intérêt général.
Intérêt
parce que dama ne action de développement ak social. C'est pour la communauté Safé. Waaw.
Donc si loolu nee nga action de développement nga ne maanaam commune bi da nga yaakaar ne bu ñun ñëpp dañu war a booloo pour lutter pour benn cause. Moo la déggee bu baax.
Waaw.
Ñu gis que ni si commune bi, problème mu commune de Diass mooy que ni waa Diass bu ñu amee benn problème, ñoom kese ñoom ñoo koy féetoo. Waa Kirène fi may waxanteeg yow, ñoom ñu ngi lutter ndax benn société bi nga xamante ni moom lañ duppee Aquatech bëgg tey jii nangu seeni ndox, gestion ndoxu Kirène. Donc ñu gis que ni waa Diass aussi ñu nekkoon ci situation boobu ba fu mu nekk nii ñu ngi si lutter boobu pour nanguwaat seeni ndox. Est-ce que yow yaakaar nga ni ci division boobu, combat boobu mën nañ ko gagner?
Waaw, loo gis rek étape la, parce que dama jàpp ne tamit peut-être mouvement yi, bon, dans le passé amuñu woon doole bi nga xam ne instant yi am nañ ko. Reconnaissance bi nga xam ne tam population bi waroon na leen ko jox, gaw ma ne joxoon nañ leen ko Dans le passé. Mais c'est le moment pour ñu unir toutes les forces de sorte que problème yi nga xam ne Safène yëpp am na ko, ñu jéem ko centraliser, xool nan la ñuy def ba mën ci am gain de cause. Parce que loolu noonu Diass Uni, ñun bi ñu jógee Diass Uni, quelque temps après, faiblesse yi ngay wax ni moom la ñu sentir, dañu sentir ne ñun waruñu concentrer wu Diass di lutter juste pour Diass, dañu war a étendre. Mais puisque le nom de Diass dérangé, ñu tuddee ko Safène Uni. Ci lañ commencé def ay tournées, dem nañ Kirène, dem nañ Bandia, dem nañ Dogour, dem nañ Paki. C'était juste pour fédérer les forces. Li ngay wax ni ñu mun ko am, parce que bëgguñu woon lutter dans la division. Te tant que yaa ngi lutter dans la division, xamal ne pour nga am probabilité pour nga atteindre ses objectifs day wàññeeku. Donc maa ngi profité tam ci occasion bi lancer appel de sorte que mouvement de défense wala mouvement de développement de tous les villages ñu mën a fédérer, xool nan la ñuy def ba seen problème yi ñu regrouper ko autour, comment dirais-je, d'un document, xaw ma nan lañ koy libalee, ñu fexe daal ba seeni objectif wala seeni problème ñu jëm ko résoudre le plus rapidement possible.
Ok, donc boo nee Safène Uni, je pense que ni yéen war ngeen am benn feuille de route boo xamante ne bu ngeen jógee Diass, wala sinon war ngeen am benn représentant boo xamante ne moo leen nekkal Kirène, parce que Safène nga wax nga limal ma ni jaar nga Diass, jaar nga Kirène. Donc actuellement Kirène nekk ci benn calvaire boo xamante ne mën naa la ni problème la, problème boo xamante ne benn société bu mooy li ma wax léegi-léegi. Est-ce que loolu ban jéego ngeen siy def? Parce que ñoom itam joxe nañ dig daje ni fii ak diir rek daañu jël seen ndox mi.
Waaw, xam nga Kirène, chaque village boo dem am na benn association bu fa nekk, association de développement la wala association de défense des intérêts de la localité. Boo dem village boo dem am na. Donc problème bi am Kirène, waa Kirène ñoom ñoo ma ko gën a mën a xam. Avant man ma ciy ardu, waa Kirène ñoom ñoo ci war xar seen tànk tubéy, parce que loo gis rek genre business plan la, ñoom ñooy xam seen objectif nan la ñuy def ba atteindre ko. Donc su dee yow da nga jóg di xeex ndox, nga sentir ne yow néew nga doole, yow yaa xam nan ngay def ba renforcer say doole. Mais Diass Uni wala El Hadj Diouf mënul dem di la renforcer sans pour autant mu xam lan mooy sa véritable problème, sans pour autant yow tam nga associé ko ci. Waaw, donc je crois que manque de communication boobu moom moo indi division bi. Mais yaakaar naa ne suñu toogee waxtaan, li ñu war a def mooy fédérer, te loolu noonu mën nañ ko, mais ak waxtaan. Tant que waxtaan boobu amul moom, gëwuma dina nekk.
Mënta nekk.
Waaw.
Waaw, loolu dëgg la. Ci fédération boobu foog waxtaan daal di am. Beneen laaj mooy si ay fan yu néew yu weesu, gis nañ que ne aussi def nga benn sortie bu rëy. Nga def benn publication ci élection maire yi woon fi yi nii keroog. Donc ñuy saluer de passage suñu maire bi. Donc nga doon jël position par rapport ak influence bi nga xamante ni le ministre Alioune Sarr mi ngi ko doon bëgg a def ci suñu mairie bi. Donc nga gis que ni donc Alioune Sarr du ñu fi imposer benn candidat. Si loolu tamit pesé wul ci élection yi?
Ndax pesé na wala pesé wul?
Waaw.
Pesé na wala pesé wul?
Ba xam question bi yow yaa ko laaj.
Waaw, man je te pose la question: sentir nga pesé na wala pesé wul?
C'est-à-dire gis naa que ni changement am na wala maire bi fi nekkoon moom moo fi nekkaat ba léegi.
Voilà.
C'est-à-dire ki nekkoon intérimaire.
Ok.
Moom lañ élira.
Xam nga li tax ma lay posé waat question bi? Parce que da nga ne benn sortie bu fracassante.
Waaw.
Donc mooy wane ne pesé na.
Waaw.
Tant que nit ñi ñu koy sentir rek, ça veut dire que objectif bi ma doon séntu mooy population bi, mooy atteindre seen sensibilité, ñu xam ne lii nii du rôle du combat conseil yi. Parce que au début ku nekk da nga démarqué wu nga ne non, man du ma voté, ko conseil yi ñooy voté, mais conseil yi ñoom ñun la ñu représenté. Donc sortie boobu c'était juste pour sensibiliser population bi, ñoom ñu mën a approprier wu tamit combat boobu noonu. Donc loolu la woon. Puisque sentir nga ne c'était fracassante, donc dama jàpp ne loolu noonu influence bi ma ci namoon am naa ko ci. Te je crois que tamit ça a porté ses fruits, parce que li ma doon xeex mooy ñu maintenir ki nekkoon foofu jamono yooyu noonu, le premier adjoint au maire, mooy en l'occurrence monsieur Cheikh Tidiane Diouf, mu nekk fi le maire actuel. Donc loolu laa doon combattre, te yaakaar naa ne combat boobu noonu atteindre naa sama objectif, parce que moom moo fi nekk ba léegi nii, waaw.
Waaw, donc combat boobu nga doon mener, doon soutenir le maire actuel. Donc monsieur Cheikh Tidiane Diouf, monsieur le maire. Donc moom itam, est-ce que yow convié wu la ay responsabilités? Est-ce que moom joxu la ay postes yoo xamante ne moom moo tax nga nekk ci ginnaaw?
Waaw, ba fi ñuy wax ni de musuñu wax waxi poste.
Mais est-ce que yaakaaroo benn poste boo xamante ne war na la ko?
Non, su ma joxee ma jël.
Bu la joxee nga jël.
Ma yëkkati sama loxo pour wax leen, su ma joxee ma jël.
Nga jël.
Mais ba fu ñu toll nii waxuñu waxi poste. Joxuma benn poste boo xam ne poste de responsabilité boo xam ne mi ngi ci. Li ma koy jàppale Mooy juste benn suite logique la. Dama nekkoon di défendre ay intérêts de la localité. Su ma jàppee ne nag à travers moom intérêt yooyu noonu mun naa fexe ba booster ko ba au moins ñu am ci benn satisfaction wala ay réalisation, man ma dem ci côté am jàppale ko ci loolu noonu, parce que dama jàpp ne suite logique la rek am.
Dëgg la. Bu ñu waxee El Hadj Diouf, ñu bëri dañ il se pose la question: kan mooy El Hadj Diouf? Kan mooy El Hadj Diouf? El Hadj Diouf kañ la fi ñëw? El Hadj Diouf nee nañ ca Dakar la nekkoon, bi dëkk bi neexee wala bi village bi neexee si la am yaakaar ne kon bàyyi ma dellu si. Est-ce que du loolu moom moo tax El Hadj Diouf tamit moom mu jege ñi nekk si bopp bi?
Waaw, El Hadj Diouf, ñi ma xamul ñoom ñooy wax loolu. Parce que donte jàngeewu ma fi, musuma toog benn vacances, samay vacances yi, ku mu nekk CI ba may dem université, musul am ay vacances yoo xam ne tardé naa ko au niveau de Diass. Donc pour préciser tamit sama bopp, man yóbbuwuma sama bopp Diass, Dakar du moins. Jàng moom yóbbu woon Dakar, liggéey moom yóbbu woon Dakar. En aucun moment musuma bàyyi Diass, te man dama jàpp ne en aucun moment musuma dem bay ñëw. Loolu man wax jooju dama koy teggi. Kër gi ñu nekk nii, ba ma koy am, foog naa 2007 laa ko tabax. 2007 laa ko tabax. Donc 2007 yaakaar naa ne fekk affaire yi neexagul, n'est-ce pas? Voilà. Ah.
Boobu mi ngi waaj a neex wala?
Ah non, neexagul, fekk neexagul, waxaguñu waxi aéroport beeg nangam sangam.
Waaw, loolu dëgg.
Parce que tabax bi mu koy commencé 2005, 2006, 2007. Yaakaar naa ne du loolu moo tax ma tabax fii. Amoon naa terrain Dakar, mënoon naa ko fa def, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais juste pour dire que man sama amour ci localité bi du tey lay soog a feeñ wala du tey laa koy soog a dëggal wala di ko jëmmal. Yàgg na Diass laa dëkk, je suis Safi. Ni may def ba làkk Safi, c'est pas, ça veut dire que je suis pas un revenant. Voilà.
Dëgg la. Donc revenant taxul moom itam nga bañ a dégg séeréer. Parce que yow tamit bi nga yaakaar naan làkk bi moom nga nàmp. Donc mënoo, quoi qu'on puisse dire, doo ko mën fàtte. Mais dañ naan El Hadj Diouf chaque fois, démb El Hadj Diouf fii la nekkoon, wala dama naan barki démb El Hadj Diouf mi ngi woon Yeesal. Tey mi ngi ci, démb mi ngi woon si Njoon. Tey nag xamuñu fan la El Hadj Diouf nekk. Tey jii mi ngi ci CT. Mooy le nouveau maire. CDT mi ngi si moom. Donc suba fan la El Hadj Diouf jëm?
Waaw, xam nga àdduna étape la, àdduna étape la. Loo gis ci àdduna étape la. Que nga am ambition wala nga nekk ci njàng, ainsi de suite, ainsi de suite, ay étape la. C'est vrai, yooyu yëpp ay étape la yoo xam ne la jaar naa fa, mais jaar bi lan la? Pour jàng la, pour évoluer, pour xam, pour mun a xool exactement fan ngay teg sa tànk. Donc Yeesal avec Ndeye Astou, mun naa ne sa ba léegi on est ensemble, parce que ba démb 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 man ak moom ñoo nekkoon. Donc boobu du loo xam ne dama fa jaar jàll. Jibi, on entretient de très bonnes relations jusqu'à présent. Mamadou Ndione tamit pareil, sama frère la, sama lépp la. Donc ay étapes yoo xam ne la, peut-être dugg naa Yeesal, dugg ma woon sa Yeesal, mais on cheminait ensemble. Solution, wax naa li ma fa yóbbu woon, du ma la ne bàyyi naa, mais Jibi instant yi su ma invité woon ci benn action de développement wala benn action sociale, mën naa ko si accompagner, ainsi de suite, ainsi de suite.
Mais yow, est-ce que gisoo ni loolu tamit dafay yàq say relation ak ñenn ñi?
Non, mënul yàq sama relation.
C'est-à-dire mënoon di woote activiste wala par exemple koo xamante ne day défendre intérêt général, maintenant bu subaa ñu gis ko fii, ëllëgee ñu gis ko feneen.
Waaw, loolu nag il faut que ñu nga may ma tuuti ma Waaw, ma faram-fàcce ko, parce que man dama jàpp ne ñun Saafeen, ñun séeréer saafe, loolu ci sunu blocage la nekk, la bokk.
Faram-fàcce.
Li tax sunu avancement wala sunu développement yombul, maanaam dañu jël ay contraintes yu bëri ñu takk suñu diggante. Bu ñu fàtte ne ñun avant tout ay parents lañ, avant tout ay mbokk lañ, avant tout dafa am lu ñu lié, mooy déjà sunu làkk, sunu mbokk bi nga xam ne moom moo fi nekk. Donc loolu noonu suñ ko fàttee, de sorte que suñu nekki Yeesal la bokk wala ci Mamadou Ndione la nekk wala ci Cheikh la nekk wala solution la nekk, warul dem feneen. Loolu je crois que daf ñuy indil ay blocage. Donc blocage yooyu noonu, man sama jëmmi bopp, c'est un défi que je veux nu mu tudd sax, relever, de sorte que suba su ma ànd ak yow wala ma ànd ak Jibi wala ma ànd ak keneen ak keneen, mu bañ a frustré kenn, parce que loolu mooy li gën a logique ci àdduna, mooy koo seekal jàmm nga mën a toog ak moom un instant, mën a waxtaan ak moom, mën a échanger ak moom. Mooy loolu dama jàpp ne dafa war a mën a nekk. Donc bu mu nekk ay blocage, ay barrières yoo xam ne ñun ñoo ko tegal suñu bopp, c'est pas des barrières naturelles, ñun ñoo ko tegal suñu bopp, c'est juste ñun ñoo ko yenn, mais barrières yooyu mën nañ ko teggi, tegee ko ne la vie sera beaucoup plus belle, n'est-ce pas?
Démb gis nañ ne que démb journée sargal Cheikh Tidiane, le nouveau maire, moo amoon Bandia. Est-ce que c'est le moment? Est-ce que loolu fi ñu toll nii ak parce que Cheikh Tidiane mi fi nekk tey jii, moom moo nekkoon premier adjoint au maire. Te gis nañ que ni boobu ba léegi, maanaam jafe-jafe yi mairie bi daan jànkuwanteel, moom mi ngi woon ci ginnaaw. Donc tey jii mu am liggéey boo xamante ne yaakaaruma ni est-ce que moom war naa mën a féetu wala ñu dëppalee ko journée sargal.
Waaw, du woon.
Lan la jot a def bañ koy.
Du woon fête, du woon fête, parce que ni nga ko waxee, journée sargal la woon. Te sargal bi dafa am benn initiateur boo xam ne moom moo ko def, jël initiative personnelle am. Ñu ngi koy wax Boy Ndiaye, dëkk Bandia. Sargal nit nag, c'est un peu relatif, parce que nit ki mun na ko jàppee fête, nit ki jàppee ko leneen ak leneen. Mais dama jàpp ne nit tamit soo ko dénkee dara, war nga ko mun a encourager, au moins nga won ko ne maa ngi sa ginnaaw, li nga nekkee, projet yi nga xam ne yaa ngi koy sump te bëgg ci résultat, man maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay accompagner. Ñun ci cadre boobu lañ ci demee, won ko ne yow yaay suñu maire déjà, dëggal nañ la, ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi lay accompagner pour nga mën a réaliser say projet, pour nga mën a atteindre say objectifs pour l'intérêt de tous. Waaw, loolu moo ñu fa yóbbu woon. Te journée bi tamit soo seetee li ko taxoon a jóg loolu la.
Bi ngeen demee, ban taxawaay ngeen ci am ci journée bi?
Waaw, sargal ko, accompagner ko, nekk ci ginnaawam, won ko ne tamit on est de tout cœur avec toi. Projet yi nga xam ne tamit yow yaa ngi koy sumb, ñun dinañ ci jàpp ba ñu am li nga xam ne moom mooy résultat, les résultats escomptés. Loolu moo ñu fa yóbbu woon, te taxawaay boobu lañ fa taxawee woon.
Relation bi nga xamante ne moom moo am si diggante Cheikh Tidiane muy monsieur le maire ak ki nga xamante ne moom mooy Djiby Ciss. Donc gis nañ que ni relation la boo xam ne est-ce que dëgër na. Waaye tamit relation bi, yow ban conseiller ngay jox ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane? Parce que moom gis nañ ne moom itam si élection yi di ñëw, est-ce que moom am na base? Parce que ñu ngi naan Cheikh Tidiane moom amul base bu dëgër, parce que dañ ko jox conseil, ñoom ñoo voté, ñoom ñu jox ko. Cheikh Tidiane bu ñu wàccee si terrain politique bi dañ naan amul base. Ban conseil nga koy jox ci diggante moom ak Djiby?
Waaw, en fait su may joxee conseil, du Cheikh laa koy jox, du Djiby laa koy jox. Cheikh ak Djiby mooy li ma la wax sànq rek, ñoom amuñu problème, c'est des frères. Ba démb démb sargal bi, Djiby mi ngi fa woon ak délégation, une très forte délégation, ñu ñëw accompagner le maire de la commune. Donc dama jàpp ne conseil su naree am mooy ñu jéem a fédérer seen doole, ñu boole seen doole, parce que ñoom ñaar ñëpp tamit seen ambition xam nañ ko, mooy le développement de la localité. Donc ñaar ñi nga xam ne tamit développement moo leen tax a jóg, waxtaan ba jiboo gaw mu ne war na mën a jafe. Donc su may joxee conseil, du kii laa koy jox bàyyi kële wala nangam sangam. Donc ñoom ñaar yëpp laay boole. Lenn laa leen di wax, ñoom nañu toog waxtaan, nañ toog waxtaanaat. Xiiroo ngaayoo xaru xajul seen diggante. Donc ñoom ñu unir seen force, liggéeyal dëkk bi, askan bi. Foog naa loolu moom moo gën a bénéfique.
Beneen bi mooy yow en tant que activiste, ban conseil ngay jox jeunesse bi nga xamante ne moom moo nekk ci commune bi?
Waaw, ñu jóg, parce que jeunesse bi moom, bon, ci suñuy difficulté lañ bokk. Soo gisee li tax problème yi gën a bëri mooy jeunesse bi duñ jóg, jeunesse bi duñ ñaxtu, jeunesse bi duñ wax. Suñuy wax tamit, bon, comme ni ñu ko waxee, terme bi ñuy utiliser ci sango yi la ñuy waxee. Donc te dama jàpp ne instant yi jeunesse su Diass suñu jógoon, lépp loo xam ne bëgg nañ ko dinañ ko am, lépp loo xam ne tamit bañ nañ ko, loolu noonu du fi am. Man loolu laa jàpp, jeunesse su Diass suñu jógoon. Mais problème bi mooy dañu des a jóg. Am na ñu jóg naam, jéem a def ay effort, jéem a yëngatu, def dara au moins pour am résultat.
Mais buñ jógee ñoom itam, est-ce que buñ gisee benn njiit ñi nekk seen kanam ñu am benn genre défaillance, est-ce que ñoom ñenn ñi daañu am ambition pour dem? Est-ce que gisoo que ni il est l'heure que ñuy wàcc ci terrain bi, ñooñu di promouvoir li nga xamante ne moom mooy initiative bi ñuy jël?
Waaw, défaillance moom ci bopp la rek, ci mentalité la. Mais dama jàpp ne ci lutte yi nga xam ne am tàmbe nañ ko fii yëpp, amul benn défaillance boo xam ne am na ci. Dama jàpp ne ci bopp la rek. Ragal yi en général ñoom ñooy xoolee noonu, naan waa su ma duggee, est-ce que su ma demee ba ci biir gars yi duñu ma bàyyi ci biir, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais dama jàpp ne conviction saa yu nekkee ci yow, du nombre bi moom mooy important ci say bët. Yow sa conviction ci boppam, loolu moo lay motiver, loolu moo lay pousser de sorte que yow li nga xam ne moom ngay wuti nga mun ko am. Waaw, loolu laa jàpp.
Donc liñ ñu cëraleen ci waxtu mi ngi waaj a jeex, émission bi ça tire à sa fin. Donc yow lan nga am li nga xamante ne message booy véhiculer?
Macha Allah. Waaw, déjà kontaan ci émission bi, parce que am na yu bëri yoo xam ne permettre ngeen ma revenir ci, ma waxaat ci, éclaircir. Donc di nuyu waa Kirène TV, di leen encourager tamit ci initiative bi nga xam ne jël ngeen ko.
Dans le cadre du développement, dans le cadre d'échange. Waaw, ñaan Yàlla tamit Yàlla yëkkati ko ba résultat yi ngeen ci bëgg tamit ngeen mën ko am. Du dëgg? Waaw, yéen a xam nag li ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla yombal leen liggéey bi, Yàlla may leen wér, may leen wérle ak seen staff yëpp. Di nuyu communauté Safène yëpp, di remercier tam monsieur le maire ci position yi nga xam ne mi ngi koy jël di accompagner plutôt les mouvements de défense des intérêts de la localité, parce que gis nañ position am par rapport ak suuf si, te position boobu noonu mu jël par rapport ak suuf si lu ñu ñor la, parce que xam nañu fi ñuy waxee. Pour bañ a guddal, maa ngi leen di sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Donc merci beaucoup, monsieur Diouf. Donc vraiment ñu ngi lay remercier infiniment ci nangul bi ñu nangu aussi invitation bi. Donc di leen remercier mbokk suñu mbokk internet yi ñu doon seetaan ci seen leader bii di Kirène TV. Donc di remercier aussi suñu réalisateurs yi, mooy suñu technicien Issa Sène ak Mamadou Thiaw ak képp koo xamante ne jàpp nañ si liggéey bi ba mu yemba ni. Ñu leen di jaajëfal, di leen di dox daje ba fan yi, incha Allah.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Kontaan naa.